أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahil nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Xanaa rek ñu dolle góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, wante ñu dolle góorgóorlu ci suñu bopp. Mu mel ni ki ñu Yàlla royloo te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala tëggewu ko ci aw askan, doonte ci askan wu rëy ci la bokk. Yàlla tëggewu ko ci taar, doonte ku taar woon la. Li ko Yàlla tëggee mooy jikko ju rafet. Moo tax jikko ju rafet ku la ko ëppale rekk raw na la àddina, raw la àllaaxira. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla tagge mooy jikko ju rafet. Moo tax Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala su demee ba giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom ju rafet, kon nag ñun waratuñoo am benn toogaay lu dul ne rekk saa su nekk ñu jéema roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko jooju. Moo tax Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne albirru xusnul xuluqi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbaax bu ñu koy tuddal nit mooy borom jikko ju rafet. Ku yore jikko ju rafet rekk mën nañoo wax ne kooku ku baax la. Waaw, ku yore jikko ju rafet rekk kooku ku baax la. Waaw, moo tax mu ne la albirru xusnul xulq, mooy rafet jikko.
Mu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, albirru laa yabla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na albirru laa yabla wa danbu laa yunsa wa dayyaanu laa yamuutu i'mal ma shi'ta kama tadiinu tuddaanu. Rawaahul Bayhaqi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mbaax du ràpp mukk, mbaax du ràpp mukk. Moo tax sa dund na nga ca góor-góorlu ba nanga ko rafetal ci kaw suuf. Mbaax du ràpp mukk, saa su nekk rekk ki baax war nay jëfe lu baax. Waaw, ndax ki baax fu mu toll rekk lu baax rekk lay bëgg di jëfe. Waaw, ku baax heure bu juumee ba def safaan day mel ne addina bi lañ ko yen. Waaw, day mel ne addina bi lañ ko yen. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la mbaax du ràpp de. Kon nag lu waay man rek na nga góorgóorlu ci mbaax, ndax Yàlla ku bëgg mbaax la. Ndeysaan, Yàlla ku bëgg lu baax la. Waaw, rafetal jikko yi ci biir njaboot gi, rafetal jikko yi ci biir askan wi. Te mbaax googu ci biir doomu aadama yi ngay dund rek ci nga ko mën a rafetale, ci jàppale leen, ci yërëm leen, ci sopp leen, ni nga fonke sa bopp nga fonk leen ko. Ba doo sañ a wax nit ki lu ñaaw, doo sañ a def nit ki lu ñaaw, doo sañ a xarab nit ki. Loo fekk sax xam ne lii lu dëng la wala lu ñaaw la, nga jéem koo jubbanti ba mu rafet. Waaw kay, jullit noonu la war a dundee. Waaw, ndeysaan, mag ñu baax ñi jàngale nañu ba dem. Ñi nga xamante ne Yàlla def leen a mane woon gan, ndeysaan, bu ñu daan dimbale doomu aadama, guddi lañ koy jàppale, guddi lañ koy dimbale. Ane dangay xëy suba yeew rek gis ñu teg saako ceeb ci sa biir kër, te doo xam kan la, nga xam ne kii def ko lu baax la, nga yóbbu sa kër, kenn du xam. Ndeysaan, dimbalante, dimbalante, rafetal. Mag jigéen ñi, ndeysaan, mayante nañu sànqal ba tàyyi, mayante nañu ceeb ba tàyyi, mayante nañu dëwlin ba tàyyi, ba ci suukar ak warga. Ndeysaan, loolu lépp seenu mbaax la woon. Kon nag ñoo ñëpp ay royukaay lañu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na albirru laa yabla wa danbu laa yunsa. Waaw, nee na bàkkaar kenn du ko fàtte. Waaw, bàkkaar bi nga def doo ko fàtte mukk, ndax xam na ne yaa ko def. Moo tax toujours rek Yàlla ne dee leen sax ci istighfar, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Su ngeen bëggee am àddina, sax leen ci istighfar, dee leen may jéggalu fu ngeen toll, ndax yéen ay tooñkat ngeen. Su ngeen bëggee am alal, su ngeen bëggee nawet bi barkeel, su ngeen bëggee am naataange, su ngeen bëggee am jàmm ci seen biir, su ngeen bëggee am sutura dina am sutura alaxira, fu ngeen mën a toll dee leen Di def istigfaar. Su ngeen ko defee rek ma jéggal leen. Te bàkkaar kat kenn du ko fàtte, te bàkkaar jarut a xeeb, bàkkaar jaru la xeeb, ndax bàkkaar bu ñu la xisaabe Yàlla mën na caa sukkandiku ba dugal la ca safara ci ak maandoom. Waaw, mu ne waddayyaanu laa yamuut. Waay waay waay, nañu fexe bokku leb demal nga fay. Yonent bi nee na bor du dee mukk. Doonte yow mi ñu lebal yaa ngay fàtte fàttelu. Waaw, doonte yow mi ñu lebal yaa ngay fàtte fàttelu, bor ba du dee ba ilaa yowmal xiyaamati. Bu ñu la ko jéggalul, soo ko yóbbaalee bàmmeel itam danga koy fay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la wa dayyaanu laa yamuut. Waaw, mu ne la nag i'mal ma shi't, soo dund ci àddina te foog nga ne àllaaxira doo fa dem, nee na jëfal lu la soob. Waaw, dee moom day ñëw, jëfal lu la soob. Waaw, mu ne la nag kamaata diinu tuddaanu. Waaw, nit ki lim leble rek loolu lañ koy fay. Moo tax boo dee leble na nga fexe ba nga leble lu rafet. Hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan, hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan. Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala nee na moo ki jëf lu rafet moom lan lañ ko war a faye lu dul lu rafet rek. Bu la doomu aadama yi fayee lu rafet, Yàlla dana la fay lu rafet. Buñ la fayewul lu rafet itam, Yàlla dana la fay lu rafet. Ndax Yàlla lu rafet rek la am, lu baax rek la am. Moo tax kamaata dinu tuddaanu. Bor boo leble ñu fay la ko te bégoo, xamal ne bor ba nga leble woon rafetul. Waaw, na nga xam ne bor ba nga leble woon rafetul. Moo tax saa su nekk doomu aadama bi bu su fekkente ne mi ngi dund, mu nekk ci àddina, nekk ak ay nawleem, nekk ak mbokki jullitam, li mu bëggal boppam rek ci ak mbaax loolu la leen war a bëggal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne almuminu tara almuminina fi taraxumihim wa tawaadudihim wa tacaatufihim kamasali jasadi iza shtaka udwan tadaa lahu saairu jasadihi bisahri walxuma, rawahu lbuxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit daal ni jullit yi war a mel ci ak bennoo, ci ak bëggante, ci ak yërëmante, ci ak soppante, ci ak ñeewant, noonu lañu war a mel ci seen biir ba mel ni ki benn jëmm. Waaw, jullit yépp dañoo war a mel ne benn jëmm, nga xamante ne jëmm ji lu cay metti rek, bu tànk dee metti jëmm jépp ànd yëg mettit wa, bu bopp dee metti jëmm jépp ànd yëgandoo mettit wa, bu loxo dee metti jëmm jépp ànd yëgandoo mettit wa. Nee na ay jullit noonu lañu war a mel. Waaw, ay jullit noonu lañu war a mel. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tabassumuk fi wajhi aqik laka sadaqatun. Waaw, léeg-léeg nag waaw tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ubbi sa kanam Waaw, ubbi sa kanam ba sa mbokkum jullit bu la gisee ñeme la. Nee na loolu danga am yoolu ko saraxe. Waaw, ubbi kanam gi, waaw, di muuñ tey ree tey waxtaan ak nit ñi. Waaw, waaye tëj kanam gi rek ba maara day taali, loolu musiba la. Loolu musiba la, loolu baaxut te day yokkum ñaawaay. Nit danga war a ubbi sa bopp, yaatal sa bopp ba ku la gis ñeme la. Waaw, wante du bukki bukkilu, di gaynde gayndelu. Gaynde sax bu demee ci moroomi gayndem ubbi kanamam. Bukki sax xanaa daa ñaaw rek, waaye su demee ci mbokki bukkim yi dana ubbi kanamam. Waaye tëj kanam gi rek, fermeture ko rek ba yow kenn du xam loo nuru, ba ñépp dow la, loolu musiba la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moytu leen boobu, boobu baaxut. Dee leen ubbi xar kanam yi, bu ko defee nit ñi ñeme leen, tey ree tey waxtaan. Nit ki dana am lu ko metti sax, mu muñ ko, nëbb ko ci biiram, ubbi xar kanamam. Waaw, ubbi xar kanamam tey muuñ tey reetaan, loolu lu am solo la. Waaw, di muuñ tey reetaan lu am solo la. Nee na nag soo jógee ci boobu tamit, wamruk bil maarufi. Waaw, wa amruk bil maarufi wa yanhuk anil munkari. Waaw, wa nahyuk anil munkari. Waaw, nee na boobi tamit sadaxatul, digle lu baax, digle ak mbaax, ak tere lu bon, tere safaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooki loolu itam danga am yoolu ko saraxe. Waaw, daañ la ci fay yoolu ko saraxe. Bu ko defee yooyu yëpp ak gindi nit. Waaw, gindi nit ku réer. Waaw, gindi nit ku réer, nga xam ne kii ku réer la, nga teg ko ci yoon. Kii ku jaaxle la, nga waxtaan ak moom ba am xelam delsi. Kii ku wéet la, nga wéttali ko, waxtaan ak moom ba xelam delsi, ba wéetaange ga nekkoon ci moom dañ, njàqare ga nekkoon ci moom dañ, ngir kàddu ya nga ko wax, dalal ko, dëfal ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu da nga am yoolu ko saraxe, da nga am yool bu rëy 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 rëy. Waaye bu ko fa romb rek, waaw, bu ko fa romb rek, jéem koo gindi. Beneen bi ci des mooy wa imaatatu xajar. Waaw, dindi doj woo xamante ne si luy lore la ci yoon. Nit mën na caa jaar fa kastal, wala déggi nit mën na caa jaar mu jam ko, wala lu demee ni ki noonu, lépp luy lor doomu aadama ci kaw yoon rek, soo ko fa rombee dindi ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen da nga am yoolu ko saraxe. Waaw, kon nag yërëmante, soppante, bëggante, laante biir, loolu suñu borom tabaraka wa taala lu mu santaane la. Waaw, lu mu santaane la. Waaw, lu mu santaane la, saa su nekk rek dañu cee war a nekk. Waaw, góor-góorlu ci nag. Waaw, saa su nekk rek dañ cee war a nekk rek, góor-góorlu ci, xam ne ay jullit heure bu ñu nekk rek dañoo war a yërëmante, dañoo war a bëggante, dañoo war a soppante, dañoo war a yéenante jàmm, surtout rawatina ñi nga xamante ne dañoo dëkkaale. Waaw, surtout rawatina ñi nga xamante ne dañoo dëkkaale. Waaw, surtout rawatina ñi nga xamante ne dañoo dëkkaale. Waaw, ndax ki nga dëkkan loolu, kooku li la war ci sa digganteeg moom rek mooy rafetal. Waaw, li la war ci sa digganteeg moom rek mooy rafetal. Li la war sa digganteeg moom rek Mooy yéene ko jàmm, yéene ko xéewal. Waaw, ngeen di jàppalante, di yërëmante. Waaw, xanaa xamoo ne ki nga dëkkal, lo mbaax goo def ci moom benn, ñu fay la 1000. Waaw, ki nga dëkkal, genn mbaax boo goo def ci moom, ñu fay la 1000. Waaw, wante boo demee ba ca ka nekk ca àll, nga romb fi ku baax ki te nga waroon koo xettali te xettali woo ko, wante la nga xettali nga dem ba ca àll ba def ko fa, boo ko defee daañ la fay benn bu baax. Waaw, danga am bu baax. Waaw, maanaam pour wax la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout Jibril, mosul dañ di wàcc ci yonent bi. Heure bu daan wàcc ci moom rek, lim koy wax, daf koy wax ne del ñaax sa xeet wi, Yàlla nee na ngay ñaax sa xeet wi ñuy rafetal seen dëkkaale. Waaw, dëkkandoo. Waaw, mosul dañ Jibril heure bu ñëwee rek, yoon wu ñëwee rek, mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëkkandoo yi. Waaw, nañu rafetal seen dëkkaale. Waaw, nañu rafetal dëkkandoo bi, nañ ko rafetal. Waaw, moo tax ki nga dëkkal, loo def ci moom rek perto ci lu baax, loo wax ci moom ci lu baax rek perto. Waaw, yërëm goo ko yërëm rek perto. Waaw, ndax li gën a gaaw a joxe tuyaaba, gën a gaaw a dugal nit biir aljanna, mooy sa dëkkandoo nga rafetal jëme ci moom. Wante bul ñaawul mukk jëme ci moom, bul ko xeeb, bul ko boddi, bul ko iñaane. Waaw, li la war sa digganteeg moom rek mooy nga rafetal ko. Waaw, xam nga ne su demee ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ne foogoon naa ne ay dëkkaale, yaakaaroon naa ne Jibril dana ma masa wàcceel aaya boo xamante ne ay dëkkaale daañu donnante. Kon nga xam ne dëkkandoo lu foor la. Waaw, dëkkandoo lu foor la. Waaw, dëkkandoo lu foor la. Waaye ñun ñi dëkk nañu yéenante jàmm. Waaw, ñun ñi nga xamante ne si ñoo dëkk nañu yéenante jàmm. Ñun ñi suñ kër yi sësaloo, nga xam ne ñoo bokk benn dëkk, li ñu war rek mooy ñu yërëmante, ñu bañ koo wax ci làmmiñ wi, waaye ñu jëfe ko ci xol yi. Parce que wax ko ci làmmiñ yi te jëfe woo ko ci xol yi amul benn njariñ. Waaw, wax ko ci làmmiñ yi te jëfe woo ko ci xol bi amul benn njariñ. Waaw, li la war rek mooy nga jëfe ko ca li nga koy waxe ci làmmiñ wi, nga jëfe ko ca xol ba. Waaw, ndax sa dëkkaale su amee ab oto danga ca jëriñu, su ko Yàlla joxe alal danga ca jëriñu, su ko Yàlla joxe ak njaboot da nga jëriñu ca ñoom. Du ñàkk ñu bis ñu mas laa defal dara, du ñàkk bis ñu mas laa dimbale, du ñàkk bis ñu mas laa jàppale. Waaw, moo tax olof di wax ne dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bis du ñàkk. Waaw, ndax sa dëkkaale boobu xamoo ndax moo lay mujj doggali wala déet, xamoo ndax moo lay gasal bàmmeel ëllëg wala déet, xamoo ndax moo ëllëg si biir mooy toog di la ñaanal wala déet. Sa digganteeg moom ku ca njëkk a dem rek dana am koo xamante ne dana la defal sa gannaaw loo xamante ne yow mënoo ko, même booy dund sax. Waaw, même booy dund dana la defal loo xamante ne yëgoo ko. Waaw, kon nag nañu rafetal dëkkaale yi. Waaw, nañ ko rafetal. Waaw, nañu jiyante ay mbaax, nañu jiyante ay mbaaxi teraanga, nañu leen jàppalante, nañu leen yërëmante, nañu leen yéenante lu baax. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne maa ngi leen di dénk, maa ngi leen di dénk Maa ngi leen di dénk ngeen di rafetal seen dëkkaale. Waaw, doomu aadama kat ngëm Yàlla mënula mot fii ak lu dul li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroomu jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis, sa ngëm Yàlla du mën a mat feek li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit, rawatina sa dëkkaale. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àllaaxira, Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, Yàlla nañu Yàlla defal sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Yàlla nee na képp ku def lu baax, képp ku def lu baax, lu baax loolu daañ la ko mës a delloo. Képp ku def lu ñaaw itam, lu ñaaw loolu nga def daañ la ko mës a delloo. Kon nag nañu leen di rafetal, nañu leen di jàppalante, nañu leen soppante, nañu leen bëggante, nañ leen yërëmante, nañ tàppe xol yi ba ñu ñépp nekk benn. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.